Waaw. Jëm mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci lu ñeel mbirum Missum Sénégal atum 2020. Mu mel ni nag jamono yi nag mu mel ni plainte yaa ngay jaaba jonge ca table procureur de la République. Kuréel yi nga xam ne nag moom moo ëmb soxna yi nga xam ne jamono yi nag mankoon nañ jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Aminata Badiane. Li ñu sàkku moom moo di ñu daal di tas boobule comité. Moom Ousmane Sonko, langu politique bi ni ki tey jii nag la gën a dëggal boppam, mu ñeel ne du xaatim benn yoon li nga xam ne moom moo di charte bu non violence bi nga xam ne nag bëgg nañ ko ngir jàmm fii ci réew bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci nguur gi, ndax nee na ñoom képp dong ñoo fi indi lépp lu ñeel wàllu salfaañoo ak itam leneen yu ni xeetoo. Ci yooyu jamono Mary Teuw Niane jàpp ne nag dina daal di xaatim boobule charte. Naka noonu itam sàkku na ci pouvoir bi ñu def daal di bàyyi yenn ci ay nervi yoo xamante ni dañ leen di faral di jël. Ay kàdduk Mary Teuw Niane la. Atte wi daal di wadd, tëj nañ ko lu toll ci 2 at. Ci loolee nag 6 weer yi képp dong lay daal di tëdd. Mu ñeel ki nga xam ne nag moom moo di Kabirou Mbodj, moom moomee nag ak ñooñam yi nga xam ne ñoom la doon àndal ca liggéey ba, ku ci mel ni Seyni Camara, Cheikh Tagué ak itam Malick Fall, nga xam ne nag jamono yi ñu ngi sàkku ci moom nag ñu daal di leen jox xaalis bu bari. Ginnaaw at boobee nag moom Kabirou dina daal di jox lu toll ci 5 milliards ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di cofondateur yi nga xam ne ñu ngi doon sàkku ci lu toll ci 15 jàpp 20 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Wàllu football, mu mel ni nag Krépin Diatta mu mel ni dina wuute li nga xam ne moom moo di kaan wi ginnaaw ab gaañu gaañu woo xamante ni am na ko ci li nga xam ne nag moom moo di oom bi ci tànkum gauche bi, maanaam tànkum càmmoñ bi, ab ginnaaw 44eelu journée bu Ligue 1 wi nga xam ne nag ci la amalee wowule gaañu gaañu. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi duñu xibaar yi doore ko no nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon. Jàpp leen ne plainte yaa ngay jaaba jonge ci table ki nga xam ne moom moo di procureur de la République. Ni ki tey jii lee ñi nga xam ne nag moom moo ëmb kuréelu ko soxna yi nga xam ne nag àttu nañ jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Amina Badiane. Li ñuy xamle moom moo di comité wi nga xam ne nag moom la jiite woon, ñu daal di koy tas. Plainte woowee nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci tribunal bu Ndakaaru, Fatima Touré ak Thierno Laurent Mendy ñoom ñoo fa teewoon. Ñu seetaan reportage.
Lu ëpp 300 plainte ñu daat koy teg ci table procureur. Ñi ko def nag di ay jigéen yoo xam ni dañoo bokk ci ay organisation, maanaam ci ay kuréel yoo xam ni dafa rek daal ci ëmb ay jigéen. Ñoom ñi le nag di naqarlu bu baax Aminata Badiane mi nga xam ne sax moo fi nekk présidente comité Miss Sénégal, lu mu fi waxoon ni ku ñu violé yow la neex, di ay kàddu yu ñaaw bu ñu sukkandikoo ci kàddu collectif bile.
Li Amina Badiane wax ci viol, def apologie bi, maanaam banaliser ko daal, mel ni viol moom du daara. Loolu moo tax tey ñu jóg comme nekk benn nit dem déposer ji plainte au niveau du tribunal de Dakar.
Jeeg bu toog jiite comité bu doy ni comité national Miss Sénégal, ay télé team la, nga taxaw nga ni ku ñu violé yow la neex. Loolu boo ko waxee dañu jàpp ne da nga saaga sénégalais yëpp, mais da nga saaga yoon, parce que yoon moom moo ne viol crime la, te crime kenn waru koo promouvoir.
Loole nag moo waral ñoom ñi ñaan ñu daati rek jëlee fi li nga xam ni moo di comité bile.
Pétition bi tàmbali nañ ko ba pare. Pétition bi ñu ngi soxla woon 35 000 votants, 35 000 signatures, léegi ñu ngi ci 75 000.
Suñu ndaw yi dañ leen war a protéger, parce que jeeg bu mën a wax loolu, yor budget wu 200 millions, di wër Sénégal di dajale ay jigéen, loolu bu leen bu gëmloowee loolu ci penc mi, kon kooku ci biir lan lay wax xale yi? Il faut que ñu comprendre ne comme que moom daf ne loolooy yaram te ku yaru ma ci tàngal, kooku ñun suñu xel dalul ci moom. Te dañu naan ministre de la culture ak ministre du tourisme ak ministre de la femme, comité bii dañu leen di ñaan sax ñoom nañ ko dissoudre.
Li jëm nag ci wàllum plainte bi nga xam ne sax soxna soosé di Aminata Badiane dar na ko def jëmale ko ci Mamiko di administratrice su page Femme Chic ak ñeneen sax.
Ñoom collectif bi nag ne taxaw nañu temm ngir rek daal di soutenir bu baax.
Ñu ngi nag taxaw di apporter suñu soutien ci ñi nga xam ne moom daf ne daf leen a porter plainte, parce que nag Aminata Badiane lañ war a porter plainte, comme que nag moo dellu di porter plainte, woo na naar ci guuxum soow.
Nekk nag benn collectif boo xam ni dawuñu, randuñu, puusuñu. Dañoo jàpp ni rek lépp loo xam ne nag dafa nekk apologie du viol wala sax daal jël jigéen def ko objet de désir dootul amati fii ci Sénégal. Loolu nag moo waral ñoom ñi ne dinañ continuer seen xeex ba rek lu ñu am daal di jël.
Fatima, keneen koo xamante ni nag jàpp na ne dina wéyal xeexam, du poste du dandu, moom Ousmane Sonko, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ci charte wu non violence wi nga xam ne nag xamle woon ne du ko xaatim benn yoon. Tey jile la waalo gën a aay. Moom Ousmane Sonko joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci nguur gi, ndax jàpp na ne nag lu jiiñ njaak ci lépp lu ñeel wàllu violence, ñoom ñooy njaak. Ginnaaw aw ndaje boo xamante ni mi ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi, Chérif Dia.
Suñu tànk tey duñ ci teggi suñu tànk ëllëg.
Ousmane Sonko fi mu taxaw jógewu fi, jàpp ni moom du mës a xaatim charte de non violence bi Cadre unitaire de l'islam initié ngir jàmm ci géewu politique bi. Wax na li ko waral.
Charte bi lan la mën a garantir loo xam ne constitution réew mi ak loi yi mënu koo régler? Parce que violence, constitution bi da koo réglementé, loi yi réglementé ko, ñu am une justice pour régler ça. Signature dafa diis. Soo signé ba pare, ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara, mais yow bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon.
Moom mi jiite Pastef jàpp ni fitna gi fi mu jógee xam nañ ko, mooy ci booru nguur gi.
Jàpp yi ñuy jàpp ci loo xam ne amul benn fondement, te saa suñu jàppee nag njëkk nañu génne alkaati yi ba ay nit gaañu ci. Te lii ma wax mooy li nga xam ne concerné na Pastef kese. Nee naa violence verbale yi du ma ci wax, te nag moo gën a mën a yee fitna, waaye nag yëkkati ay yat ak ay ngànnaay dem dóor ay nit.
Ngir jàmm am ci géew politique bi, rawatina ci élection yi ñu dëgmal, muy Cadre unitaire de l'islam ba ci plateforme Jàmmi Réew Mi ëmb société civile bi, ñoom ñi ngi am ay initiative. Bokk na ci kan boobee charte.
Soxlawuma intermédiaire sama diggante ak kilifa diine yi, parce que loolu moo fi am. Ku nekk day jóg taxaw ne moom mi ngi wax ci turu kilifa diine yi. Bu ma kilifa diina soxlawee, su ma woowee ma taal sa moto wuy ji ko, bu ma yónnee ndaw ma déglu ko. Man bu ma ko soxlee dinaa yónnee demander audience.
Ci point de presse bi, moom Ousmane Sonko njiitu Pastef ñëw na ci lim jàpp ni fitna la gu ko nguur ak Macky Sall teg ba mu nekkee ci kujje gi ba léegi. Moom nag kàddu yi mi ngi ko yëkkati laata Cadre unitaire de l'islam ak plateforme Jàmmi Réew Mi di daje ak coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni Ousmane Sonko ci la bokk.
Ousmane Sonko kaddu yu waroog digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di Mary Teuw Niane mi nga xam ne nag jamono yi taxaw na ngir daal di xaatim woowule charte nga xam ne dafa jëm ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm. Ki la dëggal boppam ngir rek daal di jël mairie bu Saint-Louis, di sàkku ci pouvoir wi itam ñu bàyyi yenn ci ay nervi yoo xam ne ni dañ leen di faral di yebal. Yëkkati na ay kàddu dénk ko Chérif Dia.
Suñu gis-gis politique, ñetti mbir rek moo ko lal. Bu njëkk bi mooy gëm sa réew, patriotisme. Bi ci topp jàmm, bi ci topp yokkute, progrès. Bon, suñu ñu joxee charte boobu, danañu ko signer, mais dañuy ñaax administration bi, autorité yi, ñu dànkal mbiru nervi yi am ci réew mi, ndax gisoon nañu bu président ñëwee ci Ndar di visiter fële ci croisement Bango, population Xaar Yàlla dañu jógoon takk ay foulard rouge ngir wax président que kontaanuñu ci nii ñi fa nekk yore seen dëkkuwaay yi ak menaces yi ñu am ci toj seen dëkkuwaay. Ay nervi la ñu yónnee, ñu dóor leen, ñu dugal leen ci ay néeg, ñu tere leen gis président bi. Président jàll ni affaire nervi yooyu moom dañu ko war a dakkal ci suñu réew, ndax liy indi fitna loolu ci la bokk.
Ginnaaw jàmm, jàmm ko gën. Mu mel ni nag comité ad hoc wi nga xam ne nag moom moo ëmb soxna yi nga xam ne nag loolee la ñu nam wëyal. Ñoom li ñu xamle moom moo di daañu def seen kéem kattan lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di élection locale yi. Naka noonu itam ñuy sàkku rek ci askan wi, képp koo xamante ni wàllu jàmm yëkkati na la rek, nga daal di gën a wëyal, ñu wëyal itam daal di wéer li nga xam ne nag moom moo di ngànnaay yi. Aw ndaje wu ñu amaloon, Fatou Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo ñu fa teewaloon.
Ñu seetlu ni saa yu élection jubee, dañuy seetlu ay violence ak itamit li nga xam ne moom la ñuy wax di crise politico-judiciaire. Ba tax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ñu tuddee seen bopp les femmes leaders, fi mu toll nii ñi ngay lijjanti li nga xam ne moom moo di jàmm pour ci élection yi li.
Ñu yegsee tey jii, ñu gis ne que dëkk bi, chaque fois bu politique waree jug rek, mu am yëngu-yëngu, am coow lu bari. Tey nag ñi ngi dem élection. Li tax ñu tiit mooy d'abord dafa nekk espèce su politique bi dafa jóge ci monde électoral dem ci monde judiciaire. Ay recours, ay cour suprême, ay contre recours. Ne ah, lii de moom lu muy xeeñ neexul. Nga jóg ci sa gox ne da ngay dem, ñu ne la doo dem. Xaw la buntu xatal, boo moytul sax ñu gàddu la, yóbbu la commissariat, yóbbu la kii. Loolu tam kenn mës ko gis.
Ba tey dañoo fas yéene xeex ba jàmm ak li nga xam ne moom moo di sérénité am, mu di mission boo xam ne fi mu toll nii moom la ñu fas yéene dox ngir élection yi jaar ci yoon.
Jigéen ñi bu Sénégal dañu ne dañuy jouer suñu rôle, dañu la ñu war a def, dañ koy def. Ñu ngi dem ci ay élection, ñëpp ñu ngi paccax paccaxi, mu mel na làmb ju tas. Dañuy toog wax ni bëgguñu xuloo ak xeex, ndax xuloo ak xeex bu amee ñu ñooy gën a sonn te suñuy famille dinañu sonn. Ndax jàmm la yëpp xaj, ndax ñun dafa am ñun ñi nga xam dañuy jàngale affaire àq ak yelleefu doomu aadama ak mbirum jàmm. Dañu ne dëkk bu amul jàmm doo def dara, doo am développement, àq ak yelleef du fa def, du fa dem, te démocratie du fa am. Kon boog dañ ciy dugal suñu loxo ba mu saf sàpp, ndax élection yi jaar ci yoon, élection yi nekk élection yu sedd.
Ci élection yi locales yi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw nag, ñoom participation femmes yooyu ci wàllum nombre ak tamit ci wàllum qualité nekk na li nga xam ne seen combat la.
Sénégal dañ ko war a faj ci diggante ni ñu gisee jigéen ak fa ñu teg jigéen ak nañuy traité jigéen. Loolu buñ ko fajee rek dinañu régler suñu problème yu bare bare bare. Ndax gis nga boo gisee jigéen ñi nekk ay candidat ak ñi bëggoon nekk candidat te nekkuñu ko, ma ne xam-xam bi macha Allah am nañ ko. Mënuñoo comprendre bu ñu ñëwee rek ñu teg leen de côté, teg ñeneen seen kanam. Ñëpp la ñu war a boole, ndax boo jëlee 100 nit ci Sénégal, lu ëpp 50 ba ay jigéen la. Bu ñu leen tegee nag fee ne yekk bu naqadi, kuy perte? Population bi mooy perte.
Ñu toll ci 109 femmes nekk candidate ci élection locale yi lii. Ñoom femmes leaders yi nag taxawal ak wax benn déclaration d'engagement boo xam ne dana tax ñoom ñuy nekk ambassadrice de la paix pour ay élection yoo xam ne duñ ci gis benn jafe-jafe.
Ci jàmm la soxna yooyu nag nekk boobaak léegi. Mbokk yi, ñu wax ci leneen loo xamante ni junjoon naa leen ko bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Jàppale ne nag atte wi daal dinay daanu, daal nañ koy tëj lu toll ci 2 ati kaso 6 weer yi lay tëdd, moom Kabirou Mbodj. Mu ñeel nag mbir mi nga xam ne soxal na ko wala bokk ute woon na ko ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo la doon liggéeyandool, ku ci mel ni Seyni Camara, Cheikh Tagué ak itam Malick Fall. Jàppale ne tribunal bi nag daal dina koy atte ba nuppi, muy joxe lu toll ci 5 milliards ci suñu ay koppar ñi nga xam ne ñoom ñoo di cofondateurs yi. Mu mel ni ñoom ci seen bopp lañ doon sàkku bokk na ci 15 jàpp 20 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Xibaar woowee nag du ñàkk laataa ñu yëkkati jotaay wi daañ leen ko digtal. Xam ngeen ne Kabiru moom mooy rek njiit bu Wari ñeneen ñu mu nekkaloon ci marché wi, bokk na ci Orange Money, moom mi nga xam ne nag daal dinay wàññi lépp lu ñeel wàllu frais d'envoi. Nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di prestataires yi nag yëguñu ko benn yoon. Lu ñu mel képp dong la ñuy daal di ñaawlu ginnaaw Marcel Farba Moron ak Alioune Diagne ba ñu sekkee ak ñoom waxtaan ñu seetaan.
Prestataire yu yëngu ci wàllu yónnee xaalis, kenn yëgalu leen wàññi frais d'envoi Orange Money, muy kàddu yu prestataire bii di liggéey Yoff Tongoor dal di ñuy jagleel.
Suñ seetaanee ki ci gaañu toujours mooy prestataire bi, parce que ñoom daa mel na sóoraale wuñ ko ci dara. Suñu jël décision duñ ko yëgal, su di modifier ay commission en cours de contrat boo xam ne nekkagul di jeex, moom la ñuy dagg nu mu leen neexee, indi seeni tarif muy bii ak dibbale. Ñoom daal noonu ko sentir daal nan lañ koy defee, mais ñun nag toujours ñooy fay le pot cassé.
Te ñu koy déplorer bu baax a baax.
Léegi ci Orange Money, ku bëgg a yónnee xaalis, 0,8% lañ lay yokkal. Ku bëgg a retirer moom du fay dara. Waa Wave des ci 1% lu jëm ci wàllu frais d'envoi yi. Mu di luy nar a indiwaat beneen anam ci wàllu concurrence ci marché boobule transfert d'argent.
La concurrence profite à l'utilisateur final, ce qui fait que tous les opérateurs essaient de capter par un marketing, par une baisse des coûts des services, par une qualité des services et un accès facile, capter le maximum d'utilisateurs. Aujourd'hui, Orange Money, c'est vrai, a baissé ses coûts, mais cela ne profite qu'à l'usager. Et dans cette baisse, fondamentalement, il faudrait que le régulateur, n'est-ce pas, veille à ce que cette baisse ne porte pas préjudice à l'utilisateur final.
Waaye ba fan la concurrence boobu nar a jëm? Ndax waa Wave dañoo nar a wàññiwaat seeni frais d'envoi?
Il faut que Wave xoolaat tarifam yi, parce que bu ko xoolaatul, nit ñi moom fu mu gën a yombee. Mais nag nañu bàyyi di xool rek fu mu gën a yombee. Ak sécurité service bi da ci am solo, parce que tey bëri na ñoo xam ne dañuy def ay transactions ci opérateur de transfert d'argent yi, ñu gis ni seen xaalis bi ki ñu ko waroon yónnee yoon jotu ko, wala boog ñoom ñàkk nañ ko ci transaction yooyu. Moo tax il faut fondamentalement que régulateur bi veiller à la sécurité, n'est-ce pas, de ces transferts d'argent ak du dëgg sërëxa du ci am yooyu yëpp.
Ginnaaw tarif yi, spécialiste yi di laaj yooyu les sociétés yi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllu transfert d'argent ngir ñu xoolaat qualité seen service yi.
Marcel, jàppal na nag moom Kabirou Mbodj 2 ati kaso la ñu ko daal di tëj, 6 weer yi lay rek daal di tëdd, mu ñeel dossier yi nga xam ne nag moom moo doxoon ci diggante moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi, Seydi Camara, Cheikh Tagué ak itam Malick Fall. Tribunal wi itam ba mu àttee wa noppi, moom Kabirou war na leen jox ci li toll ci 5 milliards ci suñu ay koppar. Maymuna Njaay ci reportage.
Ak ñi nga xam ni ñoom ñooy cofondateur yi, fi mu toll nii xeeñul neex, ndax kat tribunal bi daan na Kabirou Mbodj li ñu naan abus de biens sociaux, 5 milliards ci suñuy koppar, lool di ay dommage ak ay intérêt, 2 atu kaso yoo xam ni 6 weer ya lay tëdd képp. Ñi nga xam ni ñoom ñooy layal cofondateur yu Wari, dogal bi xaaruñu ko woon.
Am na point yoo xam ne mën nañ ko gën a defar, maanaam 5 milliards yi ñuy jox ñu nañ koo xaw a xeeb, parce que li ñu doon réclamer daanaka nekk na entre 15 ak 20 milliards. Te moo tax ma ne ñun tamit dinañ def appel pour que cour d'appel yokk xaalis boobu nga xam ne moom mooy préjudice su suñu client yi.
Dossier bi moo ne de chambre d'accusation ak cour suprême foofa yépp nee nañu àtte woon nañ ko fa ba noppi. Ñaari non-lieu yi terewul tey ji ñu teg ko ay daan. Kii di avocat wu Kabirou Mbodj dafa gis ni dañoo salfaañee yoon.
Après ce double non-lieu, il apparaissait impossible.
Ak ñaari non-lieu yi ci jot a am, ñu wëlbatikuwaat ne dañ koy atte ba teg ay daan, man dama jàpp ne lii ab dysfonctionnement la. Bu fekkee ne dafa am condamnation ngir abus de biens sociaux, bu fekkee ne itam patron yi dañoo dépensé ay koppar naka sudul noonu, te koppar yooyu waroon doon ay dépenses personnelles, dama jàpp ne xaalis boobee yëpp dañ ko war a delloowaat fa mu jugee woon. Te nag loole boîte bi lañ ko war a jox, waaye du société bi.
Mel ni ñaari pàcc yépp amaguñu lu dal seen xel. Ñoom ñëpp dañuy def liñ naan appel. Am nañu diiru weer ngir ñu def ko ci.
Jërëjëf Maymuna. Ñu àddu itam ci leneen mu ñeel commune bu Diamniadio, cong wu ñu wutali jëmale ci cité yu liggéeykat yu port autonome. Jàppale nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di victimes yi, nañu joxoñ baaraamu tuuma bokk na ci askan wu Dugar. Mu mel ni nag coowal suuf la bu doy waar. Ñu ànd ci ak Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Toj ay oto ñu daal leen di yàq, ñii ñu daal leen di tëkku. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci cité du port phase 2 te nekk ci Diamniadio, nëbbuñu benn yoon seen njàqare.
Toj saal bi, yàq télé bi, tablette bi, table bi, bàyyiwul dara. Dafa nekkoon en rage. Nga yoroon barre de fer ak mool, naan ma: "Génn leen kër gi, génn leen kër gi, fii doo leen fi mës a am jàmm, génn leen kër gi." Ñun ñëpp ñu daw tëju ci cuisine bi. Ba mu défoncé buntu bi nag la këdd armoire bi di yàqate.
Jëf ji nag li ko waral mooy coowal suufa. Picop bi nga xam ne mooy entreprise bi tabax dëkkuwaay yi nag di xamle ne dina yokk kaaraange gi.
Sécurité bi kay, avant ça presque kii de gendarmerie defoon na, dañ fi def ay kii des brigades, 20 personnes, 10 personnes le jour, 20 personnes la nuit, et puis on paye, ñu ngi doon fay. Et puis kooku c'est normal parce que c'est un service de la gendarmerie, nous nous sommes des privés, c'est normal que ñu fay ko, y a pas de problème. Waaw, aujourd'hui tey encore prêt nañu encore bu ñu annulé encore ay nit, parce que def nañu ay demande, bu ñu annulé ay nit ñu aussi ñun ñu sommes prêts nañu encore pour fayaat pour jàmm na ñooy.
Directeur bu port autonome bu Dakar ñëwoon nemeeku si ñi nga xam ne nag ñoo yàqule, di tàllal loxoom askanu Dougar.
Ngi ñaan képp kuy kilifa diine ci Dougar, ngay imam, di jàngalekatu l'islam, di jàngalekatu yoonu église, nga dugal ci sa loxo. Boo mënee jokkoo ak ñun, pare nañuy wax ak yow. Ñun ci seen bopp dinañu leen seet si, xool nan la ñuy wax ak ñoom. Xam nañ ne lii fi ñëw xëy na pàcc bu ndaw la rek ci biir Dougar, moo tax du ñu bëgg généraliser. Xam nañ ne waa Dougar waa Sénégal lañ, te waa Sénégal li ñu xam ci waa Sénégal mooy ay nitu jàmm lañu.
Ci fàttali bi mooy ñeenti yoon nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci cité port di dund jëf yu ni mel.
Ñu àddu jëmale ci lu ñeel wàllu wér-gu-yaram, wutali diwaan bu Louga. Foofee nag benn ci feebar woo xamante ni day faral di dal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di góor yi. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram dikk na fa itam, mu ñeel aw ndimbal ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dund ak lu ni mel, ñu daal di leen di opérer ak yeneen yu ni xeetoo. Duñu sori, ñu dem ca diwaan bu Louga fekk fa Thierno Fall.
Jàngoroy xuuxaan ak tànku ñay ñi ngi bàyyeekoo ci li nasaraan di duppee maladie tropicale négligée bi ñu jëkk a tudd. Moom bari na ay borom kër yu nga xamee ni si ñu ngi koy sooxaale ndax rus ko wone.
Boo xoolee sax yàq na sëy yu bare. Leneen li aussi dañuy dund à part, ndax loolu boo ko amee xuuxaan nga xam ne am na fu muy toll, boo nekkoon nga am sa liggéey mënutoo ko defati. Lu lay mooy champ rek mooy mbokk yi, jabar yi, doom yi mun na jàppale.
Région bu Louga bokk ci gox yi nga xamee ni ministère de la santé tànn na leen ngir amal fa ab camp de chirurgie jagleel ko jàngoro ju ni mel.
Parce que soo xoolee am na ci ñoo xam ne peut-être seen loxo jotul seen ginnaaw, la ca gën a bari dañuy dem toogaat ci kër ga di ko làq, duñ ko wone. Moo tax tey ministère de la santé bi mu demee ba gis ne loolu law na ci biir Sénégal, ñu wuti partenaire bi ñu naan Inde Fund ñëw jàppale leen pour que ñu mën a jël en charge ñooñu nga xam ne ñu ngi leen doon recenser, mais ñu ngi leen doon à chaque fois identifier su campagne yi jàllee, mais aussi ci consultation yi.
Lu toll ci 9 doomu aadama daal di nañ leen di opérer ci camp bi nga xamee ni si amal nañ ko ci diirub 2 fan, waaye nag lii di paj mi moom dañ koy wéyal ci diiwaan gi.
Feebar bu garaaw mooy mu nga xam ne amul pexe, mais bii am na pexe. Kon maa ngi ñaan ñëpp nga xam ne am nañu xuuxaan boobu ak nañu ñëw jokkoo ak seen infirmier, jokkoo ak seen médecin yi, ñoom daañu mën a waxante ak waa région médicale de Louga, ñu jëlee en charge.
Fii ci région bu Louga nag, juróomi district tànn nañ leen fas yéene fa amal campagne bu ñeel xeex filariose lymphatique bi nga xamee ni rek buñ ko fajul mën naa jur lii di xuuxaan wala tànku ñay. District yooyu nag mooy Sàkkal, Kokki, Linguère, Kër Momar Sarr ak Louga.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Jàpp leen ne doomu réew bu Sénégal bile di Krépin Diatta, ku mooywul daanu wute li nga xam ne moom moo di kaan wi, ginnaaw aw gaañu gaañu woo xamante ni nag am na ko ci li nga xam ne nag moom moo di oom bi ñeel tànkum càmmoñ bi. Tënk li ñu ànd ci ak Ibrahima Kane.
Li ko waral di attaquant AS Monaco bi nga xam ne dafa jëlee ab blessure ci 14eeli bés bi ñuy dajee ak équipe bii di Lille, te nga xam ne ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk ñaari bal nga dugal. Moom Krépin Diatta jële ca ab lésion du ligament croisé antérieur du genou gauche, maanaam ab gaañu gaañu ci genoom. Donte nag amul benn bés bu ñu xamle ne ci la war a dellu si waat ci compétition bi, entraîneur am di Niko Kovac moom li mu xamle mooy Krépin Diatta dina toog ay semaines yu yàgg a yàgg. Lu ni mel nag doon nouvelle bu naqari ci clubam di AS Monaco, naka noonu ci gaynde yu Sénégal yi war a jongante ci Coupe d'Afrique des Nations 2020. Nekkoon buteuru FC Bruges dina def opération ci lu yàggul dara. Wante bu ñu sukkandikoo ci l'équipe.fr, blessure Krépin Diatta bi mën na doon sax njeextalu saison. Bu lu ni mel antoo nag, kon mën nañu wax ne Krépin Diatta mi ñu tabboon meilleur jeune joueur ci CAN 2019 du am occasion wu confirmer kon ci édition bi ñuy amal ca Cameroun ci weeru janvier.
Ñu di ko masaw bu baax a baax moom Crépin Diatta. Ibrahima, ñu jaar fi daal di buural jotaay wi, di sàkku ci yéen itam ngeen nag nga xam ne nag moom moo di Sara Cissé ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Dig daje ci yeneen i jotaay, incha Allah. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.